Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi, di jël nuyoo bi ak ziar bi yépp di ko teg ci suñu loxo nijaay Modou Kayre président, mu daal di ñu koy joxal mboolem ku fi nekk. Kon ñi ngi ziar kenn ku nekk ci yéen, di nuyu ñi nga xam ne ñoo jiite lii nga xam ne mooy Najam Ngeen, di suñu ëttu maam. Saa boo fi ñëwee rek da ngay yëg ne mbokk kenn amul fayam, waaye li ko gën a neex mooy dem fa nga bokk, ndax nit ki bu demul fu mu bokk rek day xat, ndax ndeysaan 5 minutes yoo toog ñu déeyante te duñu la ci boole. Fii nag lu fi waaye déeyante rek ci rajo bi lañ koy teg, ñépp dégg ko, ndax dañoo bokk menn maam, gisante, xamante, kenn ku nekk bëgg sa moroom, ndax kat suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg kuy defar ak mbokk, waaye nee na képp ku ko yàq rek ma kitoo ak yow. Tey nag mbokki soxna yi, ñu dellu si waat di wax ne ñi ngi nuyu suñu borom kër Serigne Elimane Ndiaye, di bëgg nag ñépp ñaanal ko Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu mbooleem ku nekk rek ci kër gi. Ñu wax ne tey li ñuy ñëw mooy taxawaayu parents yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi. Kon dafay mel ne suñu yaay yi ak suñu papa yi, àq yi nga xam ne ñoom am nañ ko te mu réer leen lool ba fi mu ne nii, kenn ku nekk ci ñun war a toogaat xool sa bopp. Ñu dugg néegu mën a kan, ndax ñu xam ñooy kan, te kenn ku nekk boo bokkee ci ngeen, buñ nee ngeen na sëy, defe naa ne bu ñu fi waxee li nga xam ne mooy sëy, ku fi takk si ku ne sam xel war naa dal. Ku nekk ci ëtt te dëkk ngeen fa nga nekk, war nga faa def loo xam ne ñépp dañu lay roy, te ci loolu la ñuy jaar, ci la ñu nekk. Waaye dañ ne dafa mel ne responsabilité bi nga xam ne daf ñoo war ci kër yi, ñun ndaw yi, bu ñu ko waxee mooy ñi dëkk ak suñu yaay yi ak suñu papa yi. Ñu dem nag ba loolu bokkatu ci. Ana lan moo tax kenn ku nekk buy wax di wut borom kër, li nga koy njëkk a laaj ndax sa yaay nga fa? Te yaay ju nekk di sonn ci kër ngir bëgg a fekke njariñu njabootam. Yow boo questionné sa bopp rek da nga xam ne sa yaay.
Mani ñu dégloo, ñu dégloo. Yéen jigéen ñi, seen kàddu la, kàddu jigéen ñi lañ joxe. Yéen jigéen ñi, kenn warul wax, noppi leen. Acca ko noppi leen.
Macha Allah, tabarakallah, muy responsabilité boo xam ne kenn ku nekk ci ñun bëgg na ko nga fekkee te tal. Mbokk yi, kër gi mel ne li ñuy wax ab yar dafay xëye dem, ndaxte dañuy wax ne kër gooy sëy, mag mu fa toog dafa am njariñ, ndax bu xuloo naree ñëw danga ko gis ndeysaan mu wàcc lalam ñëw wax, te moom kàddoom daawul laal suuf, muy suñu yaay yi. Mbokk yi, li nga xam ne moom la ñu wàccee ci suñu jamono ji mooy kenn ku nekk booy sëy bu fa fekk say waajur. Yàlla ñu Yàlla musal ci boobu méthode, ndax ku xool sa yaay mi la jur, yow bëggoo dara dal ko, te foo toll say jabari magam koy teg ca kaw. Kon nga ne yow yaayu borom kër bi, man bëgguma ko faa fekk, wala baayu borom kër bi. Li tax du ñuy faral di tudd baay, mu nekk loo xam ne ñoom dañuy bokk ci coono bi, mooy macha Allah, suñu papa yi ñoom seen problème dafa bariwul, waaye yaay yi dañoo mel ne ñun jur ñu, yar ñu, ñëw nag liggéey ba pare nga ne ko nag lii nag moom doo ko fi añee, pour man kese la ak sama famille. Mbokki jullit yi, boo leen gisee ba ñu ko commencé ak léegi, ci la réew mi dellu ginnaaw, ba ñu tegee kaddu mag ci biir kër, ba ñu ñàkkee respecté kaddu mag ci biir kër, bañ leen ñàkkee jox cër, bañ leen ñàkkee jox seen place.
Ñun booba lañ ñàkk ab yar. Yar dem na yoonam. Lu tax? Mooy dañu ko joxatul ñi nga xam ne ñoo ci waroon a wax. Dañ ne ñun ñoo koy téyel suñu bopp te attanuñ ko, du suñu cër. Te mbokki jullit yi, kër goo dem fekkoo fa mag, day mel ne loo xamante ne bii day doog a commencé. Ndax bu ñu ko seetee ci appartement yi nga xam ne moom la ñuy wutal soxna yi, boo fa nekkee, am na ci benn misaal, mu werante ak borom këram, mu mer, mu dóor ko ci biir appartement bi, ñoom dong ñoo fa nekk. Waaye bu fekkoonte ne ca kër ga la, bu wax ji jibee mi nga gis mère bi aj rido bi ne: "Waaw, lii lan la? Yéen ñii seen wax ji doo leen ko bàyyi." Bu fa fekkee leneen, day wax soxna si na ko génnal ci biti, yow kii wër ta wax nga di ci teg baat. Waaye tey appartement yooyu nga xam ne ñun moom la ñu bëgg, ku ci demul da ngay defe ne yow yoroo dara. Tey jii gis nañ ci ñu dóor ci bët jigéen ba toj ab bëtam, gis nañ ci ñu dóor jigéen ba yaramam yàqu. Lu tax? Mooy mer ci boppam moo moomul boroom. Nit bu meree day am ku koy xàll ak naan ko bàyyi lii ngay def. Mbokki jigéen ñi, loolu yépp boo leen xoolee, xëy na am na borom kër yoo xam ne day ye lenn li ñoo koy maye, waaye am na ci loo xamante ne bii ci ñun jigéen la jëm. Appartement yooyu tey jii tas na ay néegi sëy yoo xam ne ma nga toog ca néegu sëy ba, waaye ma ngay muñ lu metti ndax gisatul borom këram. Am na jeeg joo xam ne tey jii toog nañ ay 6 weer duñu gis seen borom kër, toog nañ at duñu gis seen borom kër. Lu tax? Loolu yi nga xamante ne bii moo xew. Waaye bi ñu ko fëkkee nag, lii indi problème bi mooy deuxième sëyu Sénégal. Xam ngeen Sénégalais yi dañuy sëy ñaari sëy. Sëy ngir Yàllay kese, kooku day bëgg ay waajur jox leen respect, di def li nga xam ne moo war ci ñoom. Sëy bi nga xam ne nag toi et moi rek, man sama borom kër rek laa res, kooku tamit dafa am lu mu àndal, muy dañuy jël li nga xam ne dañuy dem seeti maaman yi, defar ba mu jekk, ñu takk ko ba mu dëgër, mu topp sa ginnaaw, loo wax mu ne waaw. Yaayam ñàkk na, ay rakkam ñàkk nañ, waaye ka nekk ca kër ga ak njabootam moom it ma ngay dund lu metti. Kon bu ñu gisee problème yi nga xam ne moo nekk ci biir néegi sëy yi, li ci ëpp ñun jigéen ñi ñoo koy tegante. Gis ngeen góor bu xëyee di wax wax joo xam ne da ngay xam ne ci sama moroomu jigéen la jóge. Yenn saa yi nga gis ko mu jëf-jëf joo xam ne lii jigéen a ko plan. Boo yeewoo, li nga xam ne moo gën a ëppal nag ba tax ñu wàcc suñu borom kër yi, mooy suñu yaay yi ak papa yi, mooy jéem a yilif suñu bopp gi nga xam ne moom la ñuy wut. Loolu topp na ci li nga xam ne mooy yàq société bi, ndax société boo gis te amul kilifa, booba société du dox. Même boo duggee ci biir sharika bi, il faut am ku jiite. Yow nga ne man de maay jiite, te fekk Yàlla bindu la nga doon njiit. Moo tax dañu koy wax naan macha Allah, waaw, aawa mooy jiitu ci kër gi, waaye est-ce que njiit la? Ndax yor na jikkoy kuy jiite? Loolu dafa mat a bàyyi xel suñu mbokki jigéen ñi. Yenn saa yi ñu indil ñu koo xam ne moom macha Allah jiite ci boppam dafa nekk ci deretam, mu jàng ko, man ko, ñu yar ko ci, mu yor xelam, yor xikmaam. Sëñ bi xaw a jël kooku teg ci kanam ndax xel mi mu yor te yow yoroo ko. Nga ne man nag kii moom ñu bëgg a def nii duma ko man, damay yàq affaire bi. Yaa ngi def li nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala bëgg ko, ndax Yàlla yemalewul, xel yi yemul, xol yi yemul, xoolin bi tamit ak gisin bi yemul, yar gi ñuy yar njaboot gi tamit yemul. Tey jël nañ suñu yaay yi teg leen seen place ba duutuñu wax. Da ngay dégg benn mère naan: "Ah waaw, sa yow sa borom kër bi, sa goro bi moom," mu ne: "Ah, dimbali ma kat, man damaa noppi, man daal naay añ, naay reer, naa am fu ma tëdd, waaye man lijjantiwu ma dara." Ginnaaw moom moom boppam, borom këram it déggal na ko ba lu mu ko wax mu ne waaw. Fekk ne waaw jooji day wala yaay booy mën naa am lu tax ba nekkul lu ko soob. Waaye ñu war a bàyyi loolu lu xel, xam ne loolu du jumtukaay. Képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ci sa kër, wallahi bis dina ñëw mbooleem lu sa moroomu jigéen jooyoon da nga toogaat jooy ko. Loo nelawoon da nga koy yeewu, loo jëfoon dina ñëwaat ci sa wet, te bàkkaar boobu moom du effacé wu mukk. Mbokki soxna yi, buñ demee ba Loolu nga xam ne sa borom kër bu la xoolee day daal lay topp, ñu dem di ko def, di dem ci ay sëriñ ñu ñuy jox. Léegi dematuñ ci, xam ngeen fuñ koy jaar? Ci yi ñuy defaroo. Dégg naa am na benn poudre boo xam ne boo ko puudaroo, sëriñ bi duutu bouger ca sa kanam, te jigéen ñaa ngi koy jënd. Boo pasteeloo, pastel bi duutu dem, sëñ bi loo wax moom la wax. Bu ko defee sa moroomu jigéen di am lu ko naqar yi jooy rek te du xam lu tax moom, ndax xelam guddul. Yow mi sa xel gudd nag te ngay génn ka dem di ñëw, yow am nga loolu. Bu ko defee kër gi du neex, ndax yaa aaki moo borom kër gi. Léegi bu ñu demee ba rosa, macha Allah, boo rosa woo, bu ko sëñ bi laalee saye, loo wax lay wax. Kon ñu war a moytu li nga xamante ne bii mooy ak njabar, ndax amul njariñ te moo tas kër yi nag. Ku fi sëy rek ñu ne macha Allah, borom kër gaa nga ne, boo ko seetee dëgg jëmmi ngir Yàlla yi kenn seeteewu ko. La tax góor ga topp kaat moo ko def. Moo tax dañoo yërëm jigi góor ñi, ndax ñoom luñ leen taajal bismillah, luñ leen wax bismillah, luñ ne defal lii bismillah, ndax bëggul lu la naqari. Waaye yow mi nga xam ne yaay soxna te ëllëg nga war cee génnee ak njaboot, yar leen ci société bi soxla ko, yow yaay nax sa bopp. Kon nañ leen bàyyi naxante bi. Li nga xam ne mooy respect ci suñu waajur yi, nañ leen delloo seen gëdda. Am na mère yoo xam ne boo leen ci génnee duñ ci génne, dañuy def na yow, raas na yow. Waaw, duñ la bàyyee seen doom. Lu tax? Mooy dañ koo liggéey ba mu jekk, nga gis ko bëgg ko. Nit ki bu fekkente ne dafa bëgg nit, da ngay bëggaale ay waajuram ak i mbokkam. Loolu mooy sëyub xaq. Waaye sëy boo xam ne man sama borom kër rek laa res ci biir kër gi, loolu ñu bëgg a xewal moo indi problème sëy yu baree baree bari. Ñaareel bi mooy bu ñu xoolee foofu luy joteele goro yi ak soxna yi ak borom kër yi, mooy ñàkk a jàng li ñuy wax sëy. Ndax nit ki dañ koy yeb. Bu dee yaayu sénégalais yi, bu ñuy ñëw, boo demee ci xale bi ay bagaasam, maanaam pour yi nga xam ne bu demee xam ne man mii dama sëy si, loola ca boppam moom la ñuy gën a sàggane. Lii seen farata mooy la ñuy joxe ji, la ñuy teg ci loxoy njëkke yee goro yi, loolu la ñuy gën a respecté ci valise xale bi nga xam ne moom la war a yóbbaale. Ñaareel bi mooy xale bi sëy yi moom jàngaluñ ko lan mooy sëy. Boo demee lan nga jëm, lii ñu lay muur lan la, boo demee kan nga war a jox respect bi, kan nga war a def sa yaay, kan nga war a def sa papa. Te bu ñu la muuree ba wàccee la ci kër googu, yow ñee doonatuñ say papa, doonatuñ say yaay, fi nga jëm si ñooy say yaay, ñooy say papa. Te moo ne saa boo leen respecté, sa sëy day neex. Ndax ki nga xam ne mooy yaay, li mu man ci doom ak loo man man ak loo jonge jonge, bokk na ci jonge nga bëgg sa yaayu borom kër ba man ko cee nax. Bokk na ci jonge ba looy def rek moom sëñ bi day yëg ne yaayam nga njëkk a sédd cër doog a ñëw ci moom. Gis nga boo ko doon jox ndekki, mu arrêté la ne la jox ma ndekki li, nga jël ko jox ko yaayam, mu ñëw nga defal ko mburoog bër te ne ko sa yaay de moo wax moom lii la bëgg, jël na bool bi. Yàlla xam na ne góor gi day bég. Waaye góor ñi seeni bopp yi moo toj, ndax soo génnee di wuti ñëw takk say soxna, fekk ne seen yaay fañ ko war a teg teguñu ko fa, ma ngay am lu koy naqari, bu jaaree bu ko nuyoo mu wax ko ko. Yow nga defe nag boobu xol mën nga koo neexal ba def ca la nga bëgg. Bu dee naturel laa wax, ñi nga xam ne naturel defuñu dara, loolu la ñuy sëyee, mooy nax ak neexal. Ñiy sëyee nax ak neexal, am jàmm, doylu, nangoo muñ te xam li nga xam ne moo la yëkkati. Mbokki soxna yi, ñu bañ a nax suñu bopp ci àdduna si, mooy àdduna jeex na ba pare. Kenn ku nekk na ko xam, ndax ku gis lii di xew war a tiit ci sa bopp te xam ne man ëllëg damay dem de, waaye fan laa jëm ak lan moo may jàppale mooy sama jëf ji nga xam ne maa ngi koy jëf fii ci àdduna. Te jigéen li muy jëf mooy biir këram, lépp loo xam ne maa ngi ko fay def, bu mu defee ne borom këram lay defal de, ndax sëy jaamu Yàlla la, mais yow sa bopp ngay defal. Te lépp loo def yow lañ koy bindal, duñ ko bindal borom kër bi, duñ ko bindal soxna si. Mbokki soxna yi, képp koo xam ne dem nga, danga xam ne kooko dem na. Moo tax buñ nee sëy dafa metti, mooy sëy mettiwul, waaye dañoo nanguwut a muñ, doylu wuñ, amuñu kilifa teg ci.
Te ñett yooyu ku ko ñàkk loo soobu du dem. Kon ñu bàyyi xel boobu point, ñu jubbantiwaat ko, waaye fi ñu ko teg baaxul. Mbokki soxna yi, danga ciy gis jigéen joo xam ne dafa liggéey ba defe ne teer na, waaye am na loo xam ne muy bakkaar boo xam ne yoreel na ko ki mu nekkal. Nee na moom moo féetewoo borom këram, waaye nag Yàlla dafa dogal saa buy dem di ko def dara rek danaan ko bu mu am doom. Kee féetewoo ëmb bu yàqu, moom mu féetewoo wasin, waaye li muy wasin du doon doom ju baax. Noonu la ko Yàlla nattoo, muy ñetti doom. Bi mu ci amee ñetti doom nag la daal di bàyyi nag li nga xam ne nag moom la doon jëfandikoo, commencé nag di jéggulu ci ki mu nekkal, di ko wax ne maa ngi ñaan njéggal ngir ne man li ma doon def ma jéggul la ko fii, ndax defe naa ne am naa lu ma doy. Gis ngeen soxna soosu mu doon def ëmb bi yàq ñetti doom yooyu, moo mujj soxna si loolu rek lay liggéey, du génn sax, ndax kenn ki mënta toog, ki ci des du wax, keneen ki ci des mënta jóg. Noonu la ko Yàlla defale mu toog yor ñetti doomam yooyu, mu yàgg ak moom ba lool. Boo ko gisee doo ko xam. Ñi ko xamoon ñépp dañ cee jàng tuub ci xam ne def lu bon, lépp loo def ci si yow lay ñëwaat. Tey mi ngi noonu talta doxi, talta dem, te ma ngay xalaat bàkkaar bi koy xaar ëllëg yowmal xiyaama. Te boo leen xamoon bis booy sukuraat ba jàkkaarloog malaaka mi, da nga xam ne léppay dëgg. Yàlla kenn ku nekk kuy ñëw ci moom par benn ngay ñëw, te dina wéet ak yow ba nga defee ne yow rekk la bind. Moo tax nañu ko jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yaabudu. Na ngeen man binduma jinne ak nit lu dul nañu ma jaamu. Kon nañ leen jaamu Yàlla te bu ñu ko bokkaale ak dara. Yal na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, muccal ñu, waaye may ñu xolub muñ akuk doylu ak tamit rafetal jëmale ci ñi nga nekkal, waaye respecté waajur yi te am ay kilifa lépp lu.